Mbëggeel moo gën a mën a toroxal doomu aadama ci kaw suuf. Comme ni mu la mën a joxee bonheur, man laa jox bànneex ak mbégte mu yaatu ba ku la xool gis ko sa xar kanam, noonu la la mën a toroxalee ba dootoo naw sa bopp, dootoo bëgg sa bopp, dootoo sax fonk sa bopp. Salaam sama gars yi, j'espère que ni si jàmm bu baax a baax a baax. Maa ngi leen nuyu te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mais gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Bété Bété jamono jii, kii di Oumy Mbaye, gis ngeen ne jamono jii dafa torox ci série bi, gën cee perdre. Lan moo tax ma ne torox? Du ëmb bi mu ëmb rek déjà, mais ku déglu Xaza ak ki nga xam ne si ne moo di Paco, da ngeen xam ne carrément Paco tey bu yëgee ne ki nga xam ne si ne moo di Sosa pare na pour bàyyi Ali Mamadou ngir àndaat ak moom, kii di Oumy Mbaye du am benn sens ci seen relation bi. Te gis ngeen Oumy Mbaye mbëggeelam moo tax mu dem jox Paco boppam ba jël ci li mu si jëlee, muy ëmb bu metti, ëmb boo xam ne si ne say mbokk yëpp mere nañ la ci, ëmb boo xam ne si ne yow si jëm bopp da nga ciy jëpp sa bopp, da nga cee bañ sa bopp. Ndax jigéen sax dina def benn action ngir jëlee ci ëmb, ngir lan? Bëgg a jot góor bi mu bëgg a jot. Mais Oumy Mbaye bëgg na Paco, jéemutoon a doxali ëmb seen diggante ngir mën a jot ci Paco. Mais gis ngeen ëmb am na seen diggante, te kii di Paco ba tey mi ngi bëgg ki nga xam ne moo di Saza. Boo la xoolee kii di Oumy Mbaye, mbëggeelam au lieu que mu koy jox bànneex ak mbégte, mais daf ko toroxal. Moo tax mbëggeel doon na xam ne si dafa garaaw, dafa sensible. Ki nga bëgg, bis bu amul mbëggeel bi war dëgg-dëgg ci yow rek, xamal ne sa mbëggeel li mu gën a jege mooy toroxal la au lieu que mu lay jox bonheur. Moo tax vraiment kuy bëgg moom, fexeel ba xool ki la bëgg nga bëgg ko. Mais bis boo bëggee ku la bëggul rek, xamal ne sa dund moom lépp mi ngi ci mbedd mi, à tout moment dee mën na laa gën a dund. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Saza, jamono jii lépp lu yaayam defoon ci moom dañ na, parce que li ma leen waxoon rek, njabar moom ak lu mënti xew, lu mu yàgg-yàgg day toj. Mais ki nga xam ne si moo di yaay kii di Saza, tey jamono ji gis ngeen ne dina fayeeku mbooleem conséquences yi nga xamoon defoon na ko. Ndax gis ngeen ne ki nga xam ne si ne moo di Bokar moom dafa am benn cofeel bu rëy ci doomam, te nit la ko xam ne si ne ak loo ko mën di waxal ci affaire racisme, teewul dafa doon nit ko fidèle ak boppam, nit ko xam ne si ne lépp lu muy def lu mu gëm lay doon. Moo tax tey ji gis ngeen ne jël na décision tàqaliku ak jabaram bi nga xam ne si ne jikkoom moom baaxul benn yoon, parce que lépp lu Bokar dugg moo ko ci dugal. Ndax boo la xoolee kii di Bokar moom pare woon na pour jàppale kii di Saza pour mu ànd ak ki nga xam ne si ne moo di Paco. Boo leen xoolee da ngeen xam réaction amoon na yéen a jooju noonu, mais jabar ji mosu ko cee bàyyi. Moo tax affaire doon lu metti, lu garaaw. Mais nag guerre bi dëgg-dëgg bi nar a am ci série bi nag mi ngi nar a commencé waat ci diggante kii di Ndiouga Thiam ak ki nga xam ne si ne nag moo di alkaali. Ndax ñoom ñaar moom seen biir du yomb benn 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 yoon, ndax li Père Ndiouga Thiam bëgg, alkaali ne du ci dal, du yomb de. Ndax Père Ndiouga Thiam xalaatut a bàyyi sëriñ ci àll bi, te alkaali jamono ji xol papa ci doom yëngal na ko yëngal goo xam ne si ne xalaatut a bàyyi Père Ndiouga Thiam ay doomam. Moo tax mbir mi nar naa explosé, nar naa éclaté. Mais nag li gën a wóor daal te gën a wóor mooy nag ku ne téye li nekk sa côté. Jàpp naa daal moo doon gën a ëpp jàmm. Mais nag série moom bëgguñu si jàmm, moo tax na tàkk, nay metti. Waaw, li naan wax temps booy ci film yi rek, comme du dëgg moom nay metti rek, amul pause, na xeex bi takkaar naa si toujours. Mais nag macha Allah, du dëgg, mais lu am ay jàngat la, parce que série moom loolu mooy njëriñ bi, muy li ñu ciy tiré comme leçon, mu doon lu lay guider ci sa àdduna, doon loo xam ne si lu am am solo lay doon. Waxuñu nag li nekk série lépp a baax, parce que parfois série yi produire loo xam ne si ne da ngeen gis ne manipulation day nekk ci biir. Mais li ñu war dëgg-dëgg mooy xool li am solo ñu jël ko, li baaxul ñu sànni. Kon nag toujours rek kuy seetaan série, li am solo ngay jël, li baaxul nga jël sànni ci ginnaaw. Ku ne ak li say valeur adapté nga ànd ak moom. Sama gars yi, tey foofu laa yemal vidéo bi. Encore une fois, Bété Bété ni muy doxee, képp ku mu neex, ku ci sa xol di sedd rek, won ma ko ci commentaire yi, parce que série bi moom vraiment man mbégte mi ma ci am, jàpp naa ne mën ngeen ci am. Moo tax toujours ma leen di demandé cœur yu rouge ci commentaire yi pour ñu xam ne ñun kontaan nañ ci ñoom te ñu ngi leen di siifur, suñu xol ñu ngi sedd ci ñoom, macha Allah, ci li ñu produire. Jaa ngi sama gars yi, tey fa laa yemal vidéo, beneen yoon incha Allah. Bu leen ko bañ seen maa ngi leen invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.